Baal leen ma de.
Taal récepteur ba taal ci ginnaaw. Taal récepteur ba pare, taal récepteur.
Ñëwal kaay, ñëwal.
Xali xali xali.
Gars yi, nank rek, nank rek.
Mais Sidi.
Journaliste, waaw, non, je sais, mais may ñu jàll.
Mais tey lu tax waaw tey nga indi tey Tmax? Sidy Diop bu doon ñëw Five day indi oto bu rafet, tey nga ñëw indi Tmax, lu tax concept boobu?
Dara, xam nga ñun moom, xam nga tey dama taal oto bi day ñëw, xam nga corona bi mais tey doo ñëw ñu laal weñ bi.
Muñ dara, muñ dara,
dara, xam nga waaw, acca dama namoon moto rek, dama namoon moto, ma ne xaar ma def moto ñëw, loolu rek la, du dara waaye.
Waxtaan naag sànq Moussa, mu ne ma du concept bu bees, mais ay mbir la, dafa am mbóot bu nekk ci ginnaaw wala?
Waaye déet, mu naan ma ay mbir, non.
J'ai vu bokkul ak on m'a dit.
Déglu, baal ma rek, waaw.
Du dara.
J'ai vu
Est-ce que du ay mbóot, Sidi?
Non, bàyyi du.
Parce que nee nañ tey samedi, tey bii nii samedi Sidi Diop la, am na ñuy wax loolu. Bien évidemment, y a beaucoup artistes yoo xam ne ñu ngi fi tey di tëgg, mais tey ñëpp ne nañ samedi Sidi Diop la. Pour yow, lan moo waral tey ñu ne samedi Sidi Diop la?
Yaa ngi waat nii five five.
Yow nee naa la sama jaay sa baay. Ñi di jullee seen kër gi, jullee ci àll bi, ndax bégal fan yi. Yàlla na Yàlla taxaw. Yow yaay le choix du peuple. Yow nee naa la benn maala rek laa la mën a nangul, mooy maala waaye maala.
Démb mu nekk sa premier événement bi nga xam ne après koor gi
yaay seen baay.
Gambie mooy sama premier événement.
Waaw, Gambie la après Kaolack quoi, waaw.
Gambie. Mais Kaolack li nga ko duy bëri na ay artistes yoo xam ne gëj nañ fa duy lu mel noonu. Démb ban satisfaction nga am ginnaaw ba nga réussir événement bi Kaolack?
Sant Yàlla rek. Kaolack moom sama dëkk la. Kaolack dañu ma bëgg, Saalum Saalum yi dañu ma bëgg, te loolu annuel la. Chaque lendemain Korité rek dañuy dem Saalum bégal leen. Donc mooy profité di leen nuyu waala di nuyu waa Super Étoile, surtout sama grand frère Ibou Bambara, chéri Matek Fatou, talibé baay bi. Maa ngi leen di nuyu bu baax, waa Saalum gépp maa ngi leen nuyu. Ñi nga xam ne aussi dañoo yotoon seen billet ñëw ba ci buntu bi te mënuñu dugg, maa ngi leen di jéggaluwaat. Dinaa waxtaan ak Ibou, ñu xool nan lañ ko waa Dinaa wax ak Ibou, ñu xool nan la ñu tëggaate beneen événement.
Yaay seen baay.
Si sa dernier opus bi nga génne moom mooy Teg Temps. Ñu bëri nee nañ que ni single la boo xam ne c'est très commercial, parce que ñu ngi si woy, c'est des personnes connues, muy Mame Ndiaye Savon ak Bébé Eva. Loolu stratégie la pour Sidi Diop wala?
Non, ça m'a venu naturellement, ça m'a venu naturellement. Dama am envie way leen. Bébé Eva sama doom la, xam nga, yàgg ma béggee. Mame Ndiaye dañoo daje appel, comme ni ma ko waxee woon ci appel bi, mu ñëw, xam nga, nekk nit ku neex, wàcce boppam, xam nga, ma gis ne tamit xaritu Bébé Eva la, ma way ko ci way wi nag ñëw tudd àdduna. Way naa ci ñu bari, ñoom Yacine Lo, Khady Lo, Ndeye Tuuti, Hélène suma doom, Papa Samb, xam nga, ñoom Echou Ndiaye. Way wi ñëw rek saf nit ñi, ma way ci nag suma mag Matar Diop sama Way wi moom xam naa ne tey mooy soirée bi.
Matar, waaw.
Waaw, tey xam naa ne moom la.
Mame Ndiaye ñu ngi koy xaar ci soirée bi, Bébé Eva aussi ñu ngi ko ciy xaar.
Ñëw, ñoom ñëpp a ngi Ñëpp a ngi ñëw, waaw, mais fii.
Waaw, Awa Ama ñu ngi koy xaar. Waaw.
Fii mais ñëpp ñëw tey. Ñëpp a ngi ñëw.
Waaw.
Tey di nga gis ñeneen sax.
D'accord. Préparation Zénith foo ci toll? Parce que ñu bëri ñu ngi wax naan communication bi dafa des, artiste bu toll ni Sidi Diop, artiste bu mag la, buy def Zénith war na def communication bu doy.
Ñu ngi ci.
Waaw.
Ñu ngi ci bu baax, parce que dafa am lu jiitu Zénith nag. Dama war a génne sama album bientôt. Bu ñu jógee nag, incha Allah, moom déjà dans une semaine maa ngi war a dem Paris, nekk ci samay publicité. Donc mooy profité di woo waa diaspora bi yëpp, suma mbokk malien yi, gambien yi, alpulaar yi, ah, waa Mantes-la Jolie, suma mbokk tukulóor yi, ah, waa Italie, Allemagne, Belgique, ñëpp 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 ñëpp, Sweden, Angleterre, ah, ñëpp maa ngi leen di woo. Paris nag bu kenn des.
Si dafa wàññi showbiz léegi. Bu njëkk Sidi day jékki-jékki tey showbiz bi commencé kenn ñu ne Sidi Diop la. Ah, moomoon showbiz, mais léegi Sidi nanguwul yenn question yi sax, da koy nangul ay ñoom Diagne Naar, ay ñoom Maas yooyu noonu, parce que nangootul showbiz mu xew.
Amul problème, parce que tollu ca def ko la. Am na yoo xam ne boo ko passé da ngay bàyyi, xam nga, booy def ko. Man bi ma ci tollee def naa ko. Léegi nag dama tollu liggéey, waaw, dama toll ci liggéey, xam nga, dëkk ci kër yi baax yi, ah, jël sama papa ak sama yaay dugal leen ci kër yi baax yi, yóbbu leen Màkka, ñu dem ak a ñëw, war ci oto yu baax yi, takk sama soxna teg ci sama wet, fondé une famille.
Mais Ni bi ñu indi showbiz, yow da nga war a showbiz aussi parce que si nga bokk.
Ba tey maa ngi showbiz parce que li ma def nii rek weesu ko. Maa ngi ñëw fekk fi suma soppe yëpp a ngi taxaw, ma ñëw taxaw bàyyi suma yite yëpp di wax ak ñoom, di bégg ak ñoom. Loolu rek weesu ko. Mais ya ma daan def yooyu moom, xam nga ba ma ca tollee def naa ko, mais à un moment donné day monotone. Bu ma tollee ci leneen damay liggéey, parce que nag léegi Sidi bu demee bay tëgg Zénith, am na yu bari nag yoo xam ne dépassé na ko. Fu mu toll nii maa ngi waaj suma album ak Zénith, te incha Allah dama Paris gépp xaar te xam ni surprise yu mag, ñoom Géwal Mbaye Sène, ah ñoom Sofia, ñoom Géwal Mbaye, ñoom Awa Géwal, ñoom Ngone, ah ñëpp a ngi may xaar. Restaurant La Fallou, ah ñoom Khady Lo, ñëpp ak ñoom Awa Yafa, Paris gépp a ngi may xaar te maa ngi ñëw incha Allah. Te bu ñëw ñu xam ne lépp dëgg la.
Sidi, benn mot rek lañu soxla aussi tamit.
Waaw.
Gis nañu président Diomaye installé wu na, jël na réew mi. Ban kàddu nga koy sànni?
Waaw, mais xanaa ñaanal ko yéen bi oyof. Waaw, di ko ñaanal ñi nga xam ne aussi ñoo àndoon ak moom nekk ci campagne bi, démérité wuñu, parce que ñoom ñëpp dañoo bëggoon a jël réew mi pour defar. Donc moom nag la fi Yàlla teg, parce que moom la Yàlla choisir pour mu jiite réewu Sénégal, commencé ko ci 2024 bi. Yàlla na yéen bi oyof te lépp loo xam ne rek sumb na ko ci dëkk bi, Yàlla na ko suñu borom oyofalal ba mu oyof. Ah, loolu rek laa.
Est-ce que ni ñuy gouverner dal na sa xel en tant que artiste? Parce que gis nañ ministre Birame Souleye Diop am yenn kàddu yu mu yëkkati.
Commencé guñu liggéey nag.
Waaw, mais nee na moom bu leen ko parrainé dara, bu leen leen woo ci ay làmb ak musique.
Non, yooyu moom xam nga amu bëgg-bëggam la wax wala bon ni mu stratégie pour liggéey la, loolu dañ ko koy nangul. Mais ak daal lu munti xew, man sama bopp ñoruma. Xam nga boo ne tuddee man sama bopp rek ñoruma, askan wi ñoo ma ñor. Nañu xool li askan wi bëgg ñu def ko. Kantaa man amu problème, li askan bi bëgg rek laa bëgg. Kontaan.
Mais Diop waay.
Jaajëf.
Dugal ko sa denc ko.
La gars yi dimbali leen ñu waay, ngeen may
Ana Papa? Ana Papa Samb? Mu ci biir. Baal seen doom. Waaw, mais yéen Mohamed jox na ko.
Damay wàcc, damay wàcc, damay wàcc, maa ngi ñëw.
Ci la bokk ah. Ci la bokk. Waaw, baax na. Waaw, boo bokk ci waaw.